Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: nadratu nnaasi laka muxtalifatun, fa hunaka man yaraaka sayi'an wa man yaraaka jayidan wa man yaraaka rai'an wa axar la yaraaka, wa waxdahu llahu man yaraaka ala xaqiqatika, fajal xayaataka kullaha lillah. Nee na bët yi la nit ñi di xool dafay wuute, nit ñépp duñu nuróole nuñ lay xoole. Am na koo xam ne moom daal ku négatif rek la la mën a xoole, ku bon, koo xam daal doo def lu baax, yow sa bopp danga bon, noonu la lay xoole. Am na sabab, ñàkkul bis danga def njuumte mu gis ko àtte la ca loola, jàpp ne toujours noon nga mel. Waaye it am na ci ñoom koo xam ne moom daf lay xoole ni yow daal ku baax nga, kooku it bis da laa gis nga def lu baax mu jaare ca àtte la ca loola. Lool nag moom moo gën a baax, àtte nit ci lu baax moo gën di ko àtte ci lu bon, donte sax baax nga mën naa bañ a dëkk toujours, waaye rek looloo gën. Waaye itam am na ci koo xam ne moom danaan yow moom danga magnifique, yaa gën ñépp, yow yaa tege ci kaw. Kooku tamit bis nga def lu rëy rek, lu baax, mu jaare ca àtte la, wala mu bëgg la rek àttee la noona, waaye am na ñeneen ñu amul mbaax ni yow. Mu ne am koo xam ne nag moom di coow li bari bari, moom dafa yëgul ne yaa ngi fi sax far, dafa mel ni gisu la, xamul ne yow yaa ngi fi. Waaw, loolu it day am ci nit ñi, koo xam ne moom soo doon def lu baax ba déwén mu di ko gisit, moom du yëg ne juddu nga jooju wolof di wax. Waaw, du la kalkilaale sax ci yëfam. Mu ne kenn rek mooy koo xam ne ni nga mel sa dëgg dëgg dëgg, sa origine moo ngi la ciy gis, kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag boo bëggeelu la noppal sa dund gi yépp, jël ko def ko ngir Yàlla, ndax ñeemu lim li tax jëruñoo def ngir ñoom mooy dañoo mënu ci yow dara. Ki nga xam dalaa jàppe ku bon, loo mën a góorgóorlu góorgóorlu pour wan ko mbaax ci sa bopp, su ci xasee gëmmu bëtam dootu ko gisati. Ki nga xam dalaa jàppe ku baax mën na laa lor, ndax dangay def njuumte ba pare mu continuer daal di la wax ne danga baax. Su ko defee nga jàpp ne amoo benn problème, te ndekete yaa ngi def ay bêtises. Kooko kon baaxut noonu dëgg-dëgg. Ki nga xam ne moom dafa ne yaa gën ñépp, kooku dalay nax, dalay taxa wóoru boo gàttee xel, ndax wóor na ne àddina nim toll, yow moom mënoo gën ñépp, kenn rek la Yàlla mayoon mu gën ñépp, te loolu amatul, jeex na. Am koo xam ne loo mën a mel, loo yëkkatiku yëkkatiku, yëgul ne yaa ngi fi, te mënoo fexe ba mu yëg ne it yaa ngi fi. Kon Yàlla mi nga xam ne moom noo mel dëgg-dëgg xam na ko, soo ko waneek boo ko wanewut, boo ko waxeek boo ko waxut, xam na ko, kooku rek a jara bàyyi xel. Kon sa dund gi yépp jël ko def ko ngir Yàlla. Loolu lañu xikma bi indiloon tey. Ñuy sant ñépp, di gërëm, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.